Tey nag li ñuy waxtaan ak yow di lamb yi ñu tëgg moment yi ñu toll. Sénégal yëngu na, neex na fi mu toll, ndax dañoo boole ay xale yoo xamante ni macha Allah mën nañu bëre, neex nañu tàkkusaan. Ñu lay laaj lamb yi lan nga ciy xam?
Waaw, xale yi ñu boole bari na lool, làmb yi bari na, mais yan ci xale yi?
Ki nga xamante ne mooy Siteu, bu Siteu ak kii nga xamante ne bi mooy Laurent Ndiago.
Laurent Ndiago.
Te kenn gënul neex Laurent Ndiago tàkkusaan. Ah, man Laurent Ndiago ci mbër yi may faj ci la bokk, mais mbër yi ko ma neex moom dafa ci raw, daf may faj.
Badou day seen FRR ga. Waaw, Laurent Ndiago ak Bou Siteu, damay wax ni public bokk na ci li leen boole. Li tax ma ne public mooy Laurent benn combat la am, wax dëgg fa la àdduna yëpp di ko bëggee. Lamine bi ne Lutte TV def ci lu am solo. Laurent tey bokk na ci mbër yi gën a neex communiquer ci Sénégal. Kon Laurent tey mën naa ni communiquer la ko nit ñi xamee. Waaye premier examen Yàlla dogal na mu jàll. BFEM la doon def wala mu doon def entrée en sixième. Léegi nag combat bi dama naan bac la, ndax Laurent bu Siteu rek, bu Siteu bu ñu xoolee combat bu mujj Malick Ndiaye fu la daan 37 fu. Bu ñu doon xool tey ci palmarès, mën na ne bu Siteu sañ na ko bañ a jël, waaye garab ci kaw lay fekk. Laurent nag communiqué am ak bu Siteu, man da ngay gis chaque jour da koo xeeb. Bu Siteu nee na ko jour nga daan. Bu nag ñi mu fi daan bari na, ndax boo waxee ni daan na nëpp, daan na jaddi jaddi, daan na bu ndaw, daan na Malick Ndiaye 37 fu rek, loolu doy na ci dégg daal. Bu Laurent nag kenn la fi daan, waaye nee na bu Siteu jarbaatam bu jigéen ba ca kër ga moo ko moom. Kon Fallou Ndiaye dañuy wax ni combat boobu lu ñuy xaar la nekk spécial.
Mun naa nekk combat bu neex boo xamante ne bii Sénégalais yëpp a koy xaar, ak ki nga xamante ne bii rek muy Ada Fass. Ada Fass moom ñëpp a ko xam, macha Allah, neex na takkusaan trop, ak ki nga xamante ne mooy Jokal bu Fatick. Mu nar a nekk lamb joo xamante ne bi nar a dox seen diggante ñoom ñaar tamit, te Sénégalais yu bëri di leen xaar. Lan nga ñuy wax ci jooju lamb?
Waaw, Ada Fass xale la, juddoo Fass, màggee Fass, yaroo Fass, loolu rek doy na taarixu làmb. Waaye rawatina Ada daa ñëw wone boppam. Ada gis naa ko mu mbot rawul jël boo xamante ne ni keroog Iba Mar Diop man ci ñu yuuxu laa bokk. Ada Fass bëri nag Tafa mbër bëre lu ma neex keroog daa làmbe ñëw xool adversaire de taille bi xam ne Tafa sut na ko relance, mu xalaat ni bëre bi mën na ko cee génnee, xeex bi mën na ko cee sonal. Ada ñëw làmbe, ñëw bëre Tafa daan. Ñu gis Ada Fass kenn rek ko nax daan ci jël boo xam ne dañ naan expérience face à la jeunesse, muy Onde le Fou, doomu dëgër musër ji. Onde le Fou nag dinaa ko nuyu tuuti, ndax 2019 damaa nekk Mali, nekkuma Sénégal, nekk ci Mali dëkk boo xamante ne daanaka Abidjan la gën a jege ka capitalu Mali muy Bamako. Mu dégg attaque ca réew ma, woo ma appel sama numéro Sénégal mënu maa jot, mu woo ma appel WhatsApp na ma: "Gaynde, damaa dégg attaque ci réew mi te yow tàggu woon nga ma." Muy affaire bu ma marqué, ndax mënoon na ni galaay làmb rek ko ñu boole, waaye jour boobu xool na ndax mucc naa ca fit. Mu ne ko dëkk bi mu nekk ak fi mu am mat na 1800 kilomètres. Di ko sant ci loolu. Di wax ni nag Onde le Fou moo daan Ada Fass, waaye Ada Fass daa am Jokkel bu Fatick. Jokkel rumeur am mu ngi ko tàmbalee Fatick di ñëw Ndakaar. Jokkel bu Fatick rek ku ko dégg xam ni Fatick ña fa nekkoon bari na, waaye Jokkel mun ci ràññeewu ñu tuddee ko turu dëkk ba mu ànd ak moom. Kon combat la boo xamante ne ni man du ma ne bëre du ci am. Jokkel na favoriser bëre. Jokkel su ma yoroon di ko andi wala sama xalaat, dama ko naan favoriser bëre, ndax Jokkel bu bëree mën naa daan Ada Fass jël spectacle, ndax Jokkel bëri na fekk ku ne. Mama Lamine ko mujjee daan, ñëpp dañ ne ana Jokkel. Kon jour boobu daa mel ni bàyyi na mëninam contre Ada Fass. Nag nee na moo may xale bi sax. Man dama naan Jokkel na bëreloo Ada Fass, ndax bu bëree sént nañ ci moom bëre bu sotti. Ada Fass it ki koy indi mën naan du cuune, ndax soose bu faasa lay andi rek, kooku doy na xam-xamu la, ndax soose ndaanaan la boo xamante ne fa mu nekkoon ci Fass, nekkoon na fa ak Ousmane Toucouleur, nekkoon na fa ak Djily Mbaye, nekkoon na fa ak Moustapha Guèye numéro 2, fekk na fa ay magam yu mel ni Mama Sonko ay 10 heures. Kon soose bu indee Ada Fass, man dama naan Ada na xeex ak Jokkel, ndax gis nañu combat yi ñu ko indil xeex yëpp xaw na ko perturbé. Pour Ada nag mën a daan Jokkel, man dama naan na xeex xeex bu sax boo xamante ne lu ko Jokkel may ci biir xeex bi mu exploité. Ndax an saafi bu Thiès moo ma ne woon crochet menton mooy dindi téere boobu, pharmacie di jaay téere boobu. Kon defe naa ni Ada Fass xeex bu ànd ak bëre laa koy sant, mais xeex bu sax lool, ndax Jokkel lu ko Ada Fass may ci bëre, boo sàgganul Fass la ndëkk.
Mu nekk ñaar ñoo xamante.
Bi moom kenn du ne takkusaan boobu kenn du neex, parce que nekk nañ ñaari mbër yoo xamante ne bi ràññee nañ leen ci milieu bi. Te ku nekk def nga, maanaam bu dee yàggagoo ci làmb bi, def nga fi loo xamante ne bii suñu nee Ada Fass rek, nit ñi ne ah, kooku xam nañ ko bu ñu.